Amul la moo caisse noire, déedéet. Dafa am ay xeetu compte yoo xam ne nii, xeetu fonds yoo xam ne loolu lañ tuddee caisse noire. Li mooy li nga ko tuddee woon ci Macky Sall, looloo xaraam Ousmane Sonko. Dafa araam ba tey parce que amuñu benn réforme bu ñu porté. Bu fekkee ne araam na ci Macky Sall rek, kon ku ko lekk tey, lekk nga lu araam. Li mooy dëgg tamit. Yaa ngi dégg, est-ce que vraiment, xam nga, Sénégal daal véritablement, man comme ni ma ko waxee, dañoo mériter respect suñu bopp. Léegi nag, il appartient au président Bassirou Diomaye Faye, parce que les attaques contre la magistrature doivent cesser. C'est le président du Conseil supérieur de la magistrature. Magistrat yi dafay am leen tënk loo xam ne mënuñu wax. Du lépp lu ñuy def moo jaadu quoi, xam nga tamit. Mais ces attaques yoo xam ne nii di ko répéter, di discréditer loo xam ne nii benn institution la tamit, parce que kii di premier ministre Ousmane Sonko, li mu yor kenn waru ko discréditer parce que institution la. Kii li président Bassirou Diomaye Faye yor, donte def moo ko, man faluma ko, mais li mu yor institution la, kenn waru ko discréditer. Mais attaques yi tamit contre yi ñuy def contre la magistrature, ça va induire une déchéance de crédibilité après, xam nga loolu baaxul, dafay yàq perception bi ñu am ci magistrature.
Président.
National, ñoom crié nañu victoire ah ba pare, ñi ngi annoncé une nouvelle date. L'alliance également le Sauver le Sénégal di tirer sur le préfet et interpelle l'UMS.
Opposition bi tamit ñoom, il faut ñu xoolaat seen
Et puis jàpp nañ ci ñu bëri ah.
Waaw.
Mais bàyyi nañu.
Jàpp nañ ci bëri la dernière fois.
Très avertiroon naa leen fii ne leen.
Waruñu ko woon def.
Non, bu ñu dugg ci guerre chiffre ak nguur.
Guerre lan la ñu waroon
Parce que nguur, xam li Sonko mobilisé bi Ablaye Wade daan nekk président, lu ko ëpp laan mobilisé wala Macky Sall muy benn, xam nga ñoom ñoo xam raison yi tax ñu def manifestation bi. Vous voyez, mais je crois que comme man dama gisoon ne contexte bi tam fi ñu jëmoon, ñi ngi commencé di autoriser ay manifestation opposition. Yenn saa yi préfet mun na am ay information yoo xam ne, parce que bu ñu waxantee dëgg rek, ñaari manifestation yi bu ñu dajee mun na andi ay loraange tam, parce que xale yi tam, xam nga, discipliné wuñ lool quoi, bu ñu waxantee dëgg rek.
Mais manifestation mujj ñu daje, non?
Non, wóorul laa wax, dama ne dafa am contexte boo xam ne bi, Yacine, bu ñu waxantee dëgg tamit rek. Opposition bi dañoo war a gën a harmoniser seen discours, foofu laay waxee, parce que gis nañ ko ci législative yi, ñi dañuy dem cëng, ñi la jëm ngaay. Il faut que nit ñi fàtte seen bopp, ñu jiital Sénégal, parce que tam loolu dañ ko war a boole ci wax ji, Yacine, sinon comme.
Ñoom waruñu woon jàpp en fait date.
Non, waxuma waruñu woon jàpp, am nañ droit manifester, mais parfois l'autorité mun a am ay information yoo xam ne et ci contexte bi mu amee la. Comme ñoom boo xoolee bu njëkk ku demander autorisation ñu bañ. Ñi ngi commencé nangu. Parfois nangu leen loolu rek, parce que man dama bokkoon si ñoo xam ne tiit naa ci te xaw naa ko cof fii nii quoi, xam nga. Ñu daje ñaari kii daje quoi, xam nga.
Daje, waaw.
Waaw, léegi nag comme ñi ngi jëm ñoom tam ci manifestation, léegi am nañu temps, nañ jàpp benn date, génne mbooloo mi, xam nga. Parce que yu mel ni, xam nga la ngay éviter, nga organiser manifestation ba pare, après mu échec. Donc loolu nga war a éviter, xam nga. Et que ñoom de manière générale, xam nga li ma la ko waxee, il faut que gars yi wàññi les égos surdimensionnés. Comprendre nga, c'est le Sénégal qui nous préexiste et qui nous survivra. Bu fekkente ne Sénégal moom moo tax ñuy def, nit ñi fàtte seen bopp, jiital Sénégal. Loolu tam moom mooy dëgg, parce que boo xoolee ñoom bi ñu ciy dem, bëri na ay cacophonie, ay réeroo fii, dem bay xuloo seen biir. Yooyu yëpp man je crois que war nañ ci remédier par rapport ak combat yi nga xam ne fa lañ jëm.
Mame Mbaye Ndiaye.
Opposition bi dinaa ci ñëw, mais damay jiitu ci terra meeting bi, comme li nga doon wax ci forme bi déjà, parce que bu ñu waxantee dëgg rek, nguuru président Diomaye ak Sonko, ñoom bi ñuy doog a toog dañ ñu wax ne jub jubal jubbanti la ñuy woote. Ñu ne dañ fi fekk réew moo xam ne ni daanaka ñoo ngi nekk quatrième sous-sol. Réew moo xam ne nii matt bu tooy lañ fa fekk. Réew moo xam ne nii gaal gi dafa bënnee fu ne. Donc askan wi nañu serrer la ceinture, dem ba imposer rigueur ci yenn direction yi. Daanaka amatuñu temps wu sax naan café, ndax réew mi fi mu toll nii yàq xajatu fi. Amatuñu xaalis, donc ñëpp nañu sóobu ci waar wi. Waa tey ñu gis ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jaay loolu, rigueur boobu, jub jubal jubbanti boobu, ñu woote seen teera Mumbaay sax laa koy tuddee. Ndax réew moo xam ne ni dara mu fi ci koppar, ñu gis ay DG ku si nekk di jaay sa moroom ne maa la gën a mën a mobiliser, maa la gën a mën a dajale ay car. Car boobu kenn def si ndox de, carburant lañ ciy def. Ñi naan maa andi sept 20 car laa andi 17 car. Car boo ci def koppar bu bari nga ci dugal carburant. Ci réew moo xam ne matt bu tooy nga fi fekk. Ña ngay mobiliser woo leen ci gratuite. Ñun xam nañ comment ça se passe fii, mobilisation Sénégal, import export la.
Ah kon mobilisation.
Loolu lañ doon xeex.
Bien sûr.
Koo fa dugal yendu loo ko ba ngoon, di nga am loo teg ci loxoom de, wala au moins di nga ko jox sandwich bu mu lekk. Loolu xaalis la. Ci réew moo xam ne gaal gi dafa bënnee fu nekk, amuñu xaalis, ñuy wër di leb fu nekk. Yem ju si benn fan, parce que 2 fan ci ginnaaw si lañ commencé seeni manifestation ca bërëb ba. Waa réew moo xam ne matt mu tooy nga def sa sono bu toll noonu, matériel yi nga fa def noonu yëpp, organisation boobu yëpp, ci ñoo xam ne ñoo nekk ci nguur gi. Premier ministre moo woote de.
Quoi qu'on dise, doonte président bu Pastef moo woote, mais premier ministre moo woote. Ñan ñoo nekkoon ca bërëb ba? Ay DG, directeurs généraux ñoo fa nekkoon ci ay direction, ay PCA ñoo fa nekkoon, ay militants ñoo fa nekkoon. Waaw, nañ waxante dëgg, ñoo ñëw ñu seen i loxoy neen. Mobilisation bi xaalis la. Ay millions moo fa génne. Bu ñu waxalantee Yàlla rek, ci réew moo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ko jiite nee nañu koppar amu fi. Waa léegi kon xanaa dafa am ñaari Sénégal. Sénégal boo xam ne ñii ñoo am droit serrer la ceinture, ñii amuñu droit serrer la ceinture. Kon ci forme bi, bu fekkee dañu doon jaay jub jubal jubbanti wala rupture, maanaam yàq xaalis ba woon jóge fi, daanaka kon moo fi nekk ba léegi, rupture amul. Bu ñu waxantee dëgg rek, man dama jàpp ne import export ba nga xam ne moom la ñu doon xeex nekkatu fi nag. Bu ñu waxantee dëgg rek. Waa léegi nga ñëw ci fond bi. Waa léegi ñaari casquette moo fa am. Moom Ousmane Sonko mooy premier ministre, mooy président bu PASTEF. Président PASTEF bi mu taxawee bàyyiwul kenn, loolu tàmm nañ ko. Youssou Ndour way na, way na ñëpp. Wally Ba du Youssou Ndour way na lépp.
Way na lépp.
Wally Ballago Seck way na ñëpp. Sidi Diop way na wayu ñëpp.
Walaay walaay.
Waaye moom mi it attaqué na ñëpp.
Wax na lépp.
Wax na lépp it.
Wax na si ñëpp tam.
Te puis discours bu mu fa tenir, ñëpp xam nañ ñan ñooy borom. Bu dee wàllu magistrature bi lan, yàgg na ci wax, yàgg nañu raxas. Bu dee raxas rek ci nguur gi moom, saa boo waxee nañu raxas, raxas nañu. Lu fi jëlee premier ministre bi fi nekkoon, lu fi jëlee ministre de l'intérieur, lépp ci raxas bi la de. Lu ko jiitu, magistrature bi xaw raxas amoon na fi. Xanaa kay lu ñu dàbbaliwaat la, man dégguma lu bees. Li bees li kay moo di Aminata Touré mi ñu ci rax, te doonte nag da ko voilé, tuddul turam. Ñëpp jàpp ne Abdourahmane Diouf lay waxal te tuddul turam. Waaye yow yaay premier ministre, yaay attaqué sax njaboot. Casting bi yaa leen attaqué. Waa léegi kon nag, wax fa dëgg neex Yàlla, borom kër gi nag maanoom gi mi ngi bëgg ëpp. Kuy borom kër gi du président Bassirou Diomaye.
Walaay walaay.
Yow la ñu dénk Sénégal, këruk Sénégal gi yow la ñu ko dénk, waaye sax njaboot ñi ngi defante. Parce que bu ñu demee ba premier ministre di wax ne am na ministre boo xam ne surfacturation moo tax ñu toxal ko. Ah man de Abdourahmane Diouf bi ma xam as te ñu bokk Tëngéej bokk ñun sax bañ nañ ko ba dañ yow tu n'es pas politique, ñun dañ ko koy wax. As il n'est pas politique. Du xoolal, du politicien. Donc bu naree dugg ci yenn détails yi ay surfacturation, moom dana tontul boppam. As man gëm naa ne dina tontul boppam, ndax dag buy taw kenn du fobeere. Aminata Touré mi ma xam, man gëm naa ne buñ tuddee turam, buñ osé tudde turam, moom dana tontul boppam. Donc loolu ñun xurfaanu jàmbur la. Buñ leen ko sojoo suñu yoon nekk Coow li kay xam nga lan la.
poser des questions.
Mooy président Bassirou Diomaye nag, mooy président de la République, moom la ñu dénk réewum Sénégal gii, te ak njabootam ñooy defante. Njabootam weesul ilimaanu jëwriñ ñi nga xam ne mi ngi joxoñ baaraam ña nga xam ne ñoom la baak bokkal ministère. Man bu dee waa coalition Diomaye sama yoon nekku si.
Mais est-ce que le Est-ce que le premier ministre a toujours cette influence sur le président de la République?
Parce que ñoom seen xeex la seen Bu si amee influence, bu si amul influence, dina leer. Parce que président de la République nag, wax ko dëgg neex Yàlla, lépp tuuru. Te lii nag ëpp na. Premier ministre nee na am na ministre boo xam ne surfacturation lañ ko jàppee, moo tax ñu changé ko ministère. Waaye pourquoi ñu koy changé ministère? Lu tax doo ko dàq? Bu fekkee jub jubal jubbanti ngay woote, mais dàq ko. Wala nga wax président de la République dàq ko. Bu fekkee mu amul droit dàq, na wax président de la kii amatu fi place. Kuñ jàppee surfacturation ci nguur gi woote jub jubal jubbanti, kii amatu fi place.
Ma yokk ne s'il fait référence affaire université Madame Tamba, loolu ci jamono Cheikh Omar Anne lañ ko commencé. Vous voyez, après Moussa Balde, mu jaar ci Moussa Balde boobu nekkoon Kolda. Après mu dogal egsi ci Ousmane Diouf. Léegi peut-être li ñu ko mën a reprocher mooy bu fekkente ne moom jox lañu ay information par rapport à ça, réagirut. Su koy woote jub, foofu la xel di tey.
Moo tax ma ne président de la République nag, wallaay cell gi nag war naa mën a jeex.
Waaw.
Te war a wax nag ci lii nga xam ne lii mooy aali kala ji. Sénégal ñoom 2 weer rek defaguñ fi 2 ans. Coow lii nii masu fee am, masuma gis nguur gi toog ay ministre di defante seen biir. Comme ñoom ministres yi nag, wax fa dëgg neex Yàlla, ñoo dem, du ma ne ñoom ñëpp quoi, mais des na am ak jubboo. Kon ñun ñi di xaar solution ci lii, ci équipe bii du léegi. Parce que nag équipe moom, wax fa dëgg neex Yàlla, bu ñuy wax équipe, jubboo dafay am.
Comprendre mooy Olof Ndiaye naan xaaxaam tanewul dëj ba koy seppil ay jam-jam.
Kon mu ngi noonu. Mais nañu waxante dëgg, équipe nag mayonnaise bi bu demee ba jàpp forme nag, si la ñuy xaar solution. Mais comme nag forme bi nag, wax fa dëgg, jàppaguñ ko, ndax premier ministre mi ngay tuumaal ay ab ministre ci biir.
Aminata Touré ak lañ ko fal si li ñuy njort ne moom lay waxal. Abdourahmane Diouf lay waxal si li ñuy njort.
Ci li ñuy njort.
Dafa dëgg ne xel jot na nag njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, daal di jóg wax, jóg mat li mu doon muy président de la République.
Mat na côté daa ànd ak pataaral rek.
Waaw, mais pataaral gi, est-ce que mën na
Lu Abdou Ndiaye daan woy, borom kër gi nee na déet.
Borom kër gi nee na.
Déet. Borom kër gi nee na waaw.
Maam sa waxtu wi jot na de.
Kon Bassirou Diomaye, borom kër gi waxal waaw, maa nga ne déet. Dem dem cëng wala dem ngaay.
Parce que nag li moom Ousmane Sonko wax na li mu bëgg de. Moom ku ko xam xam ne moom li mu bëgg da koy wax. Te li mu bëgg wax na ko. Moom nëbbatul Sonko, loo ko manti xolal xas-xas nangul ko ne moom nëbbatuwul. Moom dalay wax ne lii la bëgg.
Te li mu xalaat da koy wax.
Li mu bëgg moo di ñu raxasal ko magistrature bi. Li mu bëgg moo di seen coalition Diomaye boobee ña leen rax te bokkuñu si nañ si jógee. Waa loolu nag tontu li ka ko koy defal mooy président Bassirou Diomaye. Ñun nag Sénégalais ñu xëpp suñuy gët di xool ndax dana ko defal am déet.
Ah aywa.
Ah, bu ñu waxantee dëgg, ni ñu xëpp suñuy gët di xool. Nuyu ñoom ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekkee au rendez-vous saa su ne waxtu yu jotee ñu yéeg ci kaw tribune bi jox leen seen dose matinale. Papa Traoré borom Hermon depuis Paris, ma koy nuyu bu baax. Booba Pape Bokar Diallo, ñoom it am nañ si waa FDR seen manifestation yi. Amal nañu ko foofu ñoom seen le 8. Amal nañu ko foofu. May jaal bu baax nag sama benn frère dafa décédé, Abdourahmane. Man ci fajar gi lay doog a yëg information bi, ñu gënoon koo xam ci raxu. Voilà, mag la ci Xooy Mbay, Doudou Diop, Ibra Gueye, ñoom Youssou Gueye, mais également ci Maysa Mbaye, madame le maire, tonton wu Alima Mbaye. Donc levée du corps bi nag nee nañ 11h la sa jokkul mosquée Langsar. Xam naa man su ma paree il faut ma dem fa parce que sama grand frère bu baax la. Matinal bi daanu ko tardé. À chaque fois dama naan kan nga may jox sama yére, jox ma sama yére. Voilà, malheureusement jotoo ma ko jox yére bi ba mu wuy ji. Donc ñu koy jaal bu baax. Gën ñoo mobiliser Non, ñaxtu bi dañoo mobiliser.
ci ñaxtu bi.
Man d'accord ma ñu ne mobiliser wuñu.
Non, je oui ma Oui ma.
ñaxtu bi. Dañu mobiliser. Xam nga la moo tax?
Je pose une question.
Non, gënuñoo mobiliser.
Waaw.
Diaspora mobiliser nañu parce que xam nga la moo tax diaspora ni ñu toll boo si amee loolu jëlal.
Waaw.
Mais ñaxtu national bi dañu mobiliser. Xam nga dañ doon béppee du ñàkk am na loo xam ne warees nañu ko tëggaat, organiser ko waat seen biir. Mais bu ñu waxantee dëgg, kenn mënul woon a méngatle mobilisation bu Terra ak bu ñii parce que lee ñee ci nguur la ñu bokk.
Waaw.
Te ñëpp xam nañ ne ku nekk ci nguur boo mobiliser par force day fees. Ablaye Wade jaar na fi président.